Ñoo ngi ak itam keneen ku ñu ràññee lool ci wàllum politique, moom itam mu yàgg a liggéey ak Papa Ngagne Ndiaye, n'est-ce pas Thierno Bocoum? Ñu xàmmee la ci Faram Facce, nga bokk ci ñi nga xam ne jaar ngeen ci ay loxoom. Tey ji nga ñëw ci livre bi nga xam ne moom la ñuy daloo, mun nañ ko waxee noonu, muy livre bi Papa Ngagne Ndiaye xaatim. Ñu gis la nga yore sa bos. Liiragul nga ko wala liiraguloo?
Liiraguma ko, mais dinaa ko lire avec beaucoup de plaisir, parce que Pape Ngagne, ñëpp xam nañ ko ci réew mi, xam nañ ko ci professionnalisme, te gëm naa ne su bindee livre jëmale ko ci parcours am, journaliste autodidacte, dina bëri ay enseignements yu bëri yu ñu ci war a mën a tirer. Donc moo tax vraiment am nañ mbégte am ko, te dinañ ko lire bu baax, incha Allah.
D'accord, kon daal yow jàpp nga ni li nga ciy xaar di nga ko ci am, maanaam ay révélation yu am solo, ndax itam gis nañ Papa Ngagne Ndiaye ak personnalité am ak professionnalisme am, autant pour moi, ci télé bi, rawatina ci émission Faram Facce bi nga xam ne yéen la leen fay dalal, yéen waay politique yi.
Parfaitement, xam nañ bu baax ne en fait fii tey mu toll ci journalisme, lu mu liggéey la. Waaye aussi soo gisee nit mu dem ba tollu fenn fi rek, c'est parce que parcours am moo koy may. Donc parcours boobu, je pense que ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi def journalisme ak ñuy liggéey ak journalistes yi ñu mel ni ñun, war nañu si mën a jëlee lu bëri bëri. Moo tax vraiment mbégte la lool ñu ñëw fekkee teewee journée bi, waaye aussi am livre bi mën ko lire ba xam lu nekk si biir, incha Allah.
Ci kanam tuuti, incha Allah, Thierno Bocoum daañu la fekkaat ci biir salle bi, ñu bàyyi la nga dem jàppi place. Mu ngoog, mu nekkoon Thierno Bocoum bu réew mi bu.